In the country, of course, because the First Lady of the Republic, Madam Fatoumata Bah Barrow, on Wednesday visited Gambia High School to participate and support the ongoing COVID-19 vaccination campaign. Now, her participation in this important activity is meant to show solidarity to the Minister of Health's current nationwide COVID vaccination campaign, which targets the population of age 12 years to and above. Now, EyeAfrica TV's Isatou B.I. Kujabi has the details of that in this report.
The Ministry of Health is embarking on a nationwide COVID-19 vaccination campaign targeting about 60% of the country's population. The nationwide campaign, which commenced on May 9th, will go through the 15th of May 2022. It is expected to cover all regional towns and villages across the country. First Lady Bah Barrow encouraged students to get vaccinated in support of the Ministry of Health's initiative to achieve nationwide coverage.
Today I am here to encourage you all to be vaccinated. I am vaccinated and I've seen that in the world today, if you are not vaccinated, you cannot travel. No one knows what will happen tomorrow. You might be today in the school and you have a scholarship to go to another school outside the country. You cannot wait for the last time to go and be vaccinated. That's why prevention is better than cure. Let's do it now. Let's be vaccinated now because we don't know what is coming tomorrow. Boys and girls, and I would send you a message. Please advocate for everyone to be vaccinated because this is the norm of the day in the world right now. Everyone is being vaccinated. Let's be vaccinated and let's advocate for others to be vaccinated. Thank you very much.
Ustaz Omar Drame, a senior master, said this move of the First Lady is very encouraging.
And like, that's what the reason why even when I went to class and asked the students to come, they didn't even waste any time. You understand? Because like a noble cause of this nature, if a noble person of her kind, you know, join us in the list, I think this is a action speaks louder than words. It's very important for people to embark on this vaccination camp, okay? But like, she also coming and join us is also speak volume when it comes to the importance of vaccination. Nobody pray for this COVID-19, but that's the destiny of the Almighty Allah. You know, even before this COVID-19, there were so many diseases. But because of the intervention of the Almighty Allah and also the efforts, you know, made by the medical personnel, they were able to create vaccinations. So meaning, this is not the only vaccinated, or this is not the only vaccination created by the medical personnel, but there are other vaccinations created by other medical personnel before. So this, I think, is something that, you know, should not be a stranger to people. Yes, it's a very noble cause, yeah.
He also said it was very difficult to convince the students to come forward for the vaccine.
Of course, we received that problem before, but like at the initial stage, it was very difficult to convince them. Even personally, this early in the morning, I went to class by class to talk to them. Almost every class, I spent at least 3 to 4 minutes in order to convince them, to show them that nowadays you cannot go anywhere without having this vaccination. Even if you have a scholarship today and you want to go out, they will not allow you to pass the airport without showing them this vaccination card. You understand? That's, if the world is moving, if you are not moving, people, of course, will leave you behind. And as somebody who is learning, as somebody who is educated, you are not expected to be left behind. You always have to be in forefront. In any good thing people are doing, you always have to be in forefront to make sure that the COVID-19 is completely eliminated from the surface of the earth.
Despite significant gains in the reduction of cases of COVID-19, the pandemic continues to be one of the biggest challenges in the last 2 years. Therefore, the Ministry of Health urges all to unite and overcome the devastating public health threats, as no one is safe until we are all safe. For EyeAfrica News, Isatou B.I. Kujabi.
All right, Isatou B.I. Kujabi reporting there, as you, of course, heard from the First Lady, Madam Fatoumata Bah Barrow, encouraging the school children, but equally everybody, you know, from the age of 12 to above, of course, I have to say, to be vaccinated or to take the vaccine against the COVID-19 pandemic. There are different vaccines. We have the Johnson and Johnson, the Sinopharm, and of course, and others as well that are there. So this time around, even children At the age of 12 can take the vaccine, as you have just seen. So this is geared towards making that people are protected against the vaccines. And of course, we invited one of the personnel from the Ministry of Health, of course, sometime last week, who explained the process, the people that they are targeting, the targeted areas or also and places that they are going to, which include schools, markets, and the ferry crossing points and all areas where they think they can have more people vaccinated, because there is, of course, a target in before June. That's the amount of people that they want to vaccinate, about 60% or so of the population. So we hope they will achieve that. Su ko defee, quickly, Mon Ñang, kon ni ma ko waxee léegi nii, lii balaa mu doon door, waxoon nañ fii ak Mr Jibril Gando, xam nga ñëwoon na fi wax lu bari ci jubluwaay bi ak lan moo tax at this moment ministry jàpp ne donte ne Covid bariwul ci réew mi wala coow melut nu mu meloon, mu ngi wax ne affaire yaa ngi fi ba léegi waaye bariwul. Nit ñi daal daanaka kenn doo dégg mu wax ko, nit ñi bàyyinde ko nañ, but ñu feel ne dina am solo pour ñu ñàkk nit ñi, aar leen ci feebar bi, parce que kenn xamul naka la. Suñ demee nag ba toll ci daanaka biir weeri mai, June, si la di yëf yi di yënguwaat. Démba ñu ngeen Gambia High ci school bi, nga gis First Lady bi ñëw gunge leen, ñaax xale yi, ñaax tamit nit ñi pour ñu jël li nga xamante mooy vaccine bi. Ban jàngat ngay am ci loolu?
Waaw, am na solo, comme lu Olof yi wax rek, xoddeeku balaa nga lakkale. Waaye fagaru tam moo gën faju. So xam naa si loolu la gars yi nekk, ñaari baat yooyu la ñoo use. Xoddeeku bi mooy ne jëlal, xamuloo luy xew ëllëg, waaye prepare sa bopp balaa feebar di ñëw. Loolu daf si dee am solo bu baax a baax. Am na solo ñu commencé ko si school bi, si ndaw ñi, comme nu ko fi Jibril waxee woon, Gànna wane ne léegi am neen bu nga xam ne 12 years dem ba lifin. Xam nga loolu dina dimbale, moo tax xale yi si school bi am access pour ñoom tam mun a jël si seen péngu yi. Mu nekk lu nga xam ne lu am solo la. Kanaa kay ñu yokk seen stratégie, Minister of Health, because First Lady du mën a dem si school si yëpp. Waaye war neen fexe itam collaborate ak Youth and Sport, because kooku tam dafa jiite ay ndaw, te ndaw ñi bokk na si ñu mag ñi, ñoom xam neen lu baax si ñoom, waaye ndaw ñi pour encourager leen ñi dem def ko, daf si am solo. Léegi nag pour use tam ministry bi daf si am solo bu baax. Use tam ñi nga xam ne ni am neen tur. Xam nga keroog maa ngi ko wax, waaye déggul ma bu baax, because tey sport si buñ ko usee dem si làmba, tey gis nga ku nga xam ne moo fi nekk King of the Arène, tey suñ ko jëloon ànd ak moom, lu mun a waxaat pour ñu péngu ko, First Lady mënut am loolu. Maybe Banjul rek la ko, waaye lu ñu mën a waxaat encourage leen pour ñu ñëw. Xam nga façon yi si am daf laa jaral tam nga, daf laa jaral dara nga dem meet di meet ñi nga xam ne nii am neen tur si sport bi. Kon moo ko waxee tey ñoom comme bu fekkoon ne gëstu nañ ko jot ànd ak Youth and Sport, mu dem boole leen ak sport bi, ñu ku si nekk am na ku fa fës, ñooñu wax ak ñoom, ñu péngu leen. Sport bi yëpp laa wax, mu ñëw si làmba dem jël, bu demee NBR ànd ak ku mel ni Leket, xam nga waxtaan bu dugg biir yi baara waxtaan ak ñoom, da ngaa gis ne dinañ am pourcentage yu bëri si ndaw yi. Ñëwaat fii jël King of the Arène ànd ak moom si West Coast bi. Soo dafa am lu bëri ba luy seen problème rek du ndee yaatal, te affaire yi dafa am lu mu la war a jaral, dafa am package bu ministre bi war a génne teg ko, ñu muy jël noonu tam fexe ñooñu tam am si lu nga xam ne ni daf leen waroon a tardel ay xëy. Soo suñ ko defoon dafa am lifin, dafa am impact. Waaye xam nga rek First Lady Banjul la mun a em, waaye lu ma la wax ni mooy ne Leket bu NVR lu mu fa mun a génnee keneen mënu ko faa génne, because ndaw ñi déggal nañ ko. Exemple la fa. Ku itam King of the Arène tam West Coast Region bi, konoon lu mu si mun a waxal si ay mbër, ay ndaw pour ñu mun a ñëw ñàkku, bu demee sax ñoom sax dañ ko dee bugg a gis. Soo façon yooyu ñooñu nga dee jël, ñooñu itam da ngaa fexe pour if mun nañ ko def volontaire, waaye dafa war a bokk si sa programme. Soo daf si doon am solo pour ñëw, te xam naa ne passé wut, comme que démb rek la commencé. Su nekkee ñu ngi koo déglu, ñu fexe jéem a use ñooñu tam dafa am solo, parce que péngu bi man lu ma dee wax rek depuis day one, góob ma ne benn nguur dinañ allowed indil dara sa askan lu leen a lor, parce que président bi jël na ko, njabootam jël nañ ko, kon mun ngaa wax ne loraange nekku fa. Ba du forcé tam.
Waaw, bari na.
Waaw, xam nga anti bi,
nit ñi wute nañ ci, waaw, ñu ne jàpp ne dafa am effects wala, you know, ay jafe-jafe mu ngi ci. But at the end of the day, jubluwaay bi mooy aar nit ñi, comme noo ko waxee.
Jubluwaay mooy aar nit ñi tam nga bu mu génnee ees, nit ñi wax neen fu nekk, maam wax na ko fi kër, am na docteur yi ak ba déggatuloo kenn wax. Te affaire bi nag su neexee sax ñu ne tombé woya ay gaaf, mu nee na wax ci vaccine bi moo ko calm down. Tombé mooy woyar ay gaaf. Ña doon ratatati di wax docteur yi anti Covid di anti corona yi yëpp, ñëpp tëj nañ seen gémmiñ noppi léegi. Déggatuloo si there is a time, because dafa am politique si yow, ñeneen ñi bëgg a jaxase nit ñi ak këri diine yi.
Ute nañ ci gis-gis pour youth ko.
Yes. So loolu la. So loolu moo si nekk, waaye fu mu nekk nii moom, comme que système bi mu ngi kaam, waaye ñi fagaru rek.
Moo gën faju. Waaye nañ si boole askan bi, ñoom xam fu ñoo piin, xam fu ñoo teg seen tànk, nga xam ne maybe 40% buñ bëgg au 60 bi dinañ ko mën a am.
Ok.
Waaw.
All right, loolu la First Lady bi wax, prevention is better than cure, mooy waddoo balaa ngay lakkale maam. Lan mooy gis-gis bi ci initiative bi? Xam nga ne the issue of COVID fu mu nekk nii, xëy na sax pour dugal ko ci xeli nit ñi xëy na du yomb, waaye encourage nit ñi, xam naa ne fu ñoo jaar si xale yi moom, xam naa ne foofu si school bi nañ motiver yu bari, waaye tamit ñu jàpp ne it's not by force, dañ lay ñaax rek nga understand the importance or the essence of yow nga jël vaccine bi, te nga mun a aar sa bopp, aar sa family, aar say jegewaale. Tey lan nga mun a indi ci initiative bi nga xamante ne gars yi ñu ngi koo def, waaye ku mel ni First Lady génn dem ci school si ñaax xale yi, waaye moom ñaan tamit wax lu am solo, foog ñu boole ci ñi nga xam ne dañu am baat ci réew mi, influencers lañ, ñu mun a ñaax ñu bëri, surtout ci ndaw yi, pour ñu mun a ñaax ko, parce que ñoom ñoo ci gën a néew ci ñu ñàkk, surtout ci Gambie. Mag yi moom understand nañ ak yu mel ni, waaye comme ni mu ko waxee, but message bi dafa mel ni xal naa des ci communication bi ak yooyu, sensitization bi laa bëgg a wax sax.
Waaw, jërëjëf Amadou, am na solo. Dégg nañ Tom bi mu fi toogee keroog li mu doon wax muy Jibril. Li ci ëpp solo rek mooy ne feebar bi bu muy ñëw, nit ñi dañ ci wuti woon gis-gis. Boo gisee ndaw ñi sax biñ leen ci boole yoon bi mu gën a dal xel mooy ne liñ gëmloo woon askan wi ci njëlbeen mooy ne feebar bi mënut a sonal ndaw. Ndaw tamit nag mooy magu ëllëg. Kon bu demee ba ñu gëm ne fagaru moo gën faju, war nañoo faj, war nañoo fagaruloo ndaw ñi ba ñoom seen bopp mu leer leen ne ëllëg gàllankoor buy ñëw ñoom dinañ ci mucc. Benn ñaareel bi mooy, dëgg la, vaccine yi am na solo lool. Ministry of Health ñu ngi génn, ñu ngi sensitize, wax nañ ñu ngi use ñu bëree bëri, waaye up still communication bi ak sensitization bi dafa des. Loolu foog ñu wax ko te mooy dëgga, because of li xew mooy ba léegi, Amadou, kuy wax sa diggante ak Yàlla, askan wi ñu ngi uute gis-gis ci vaccine bi. Am na ñu nga xam ne seen xel dalut ci ba tey. Léegi nag loolu exemple yi ñang joxe daf ci baax pour tey, xam nga am na ku nga xam ne li muy gëm rek moom bu nekkee tey benn dafa uute gis-gis nguur, li muy jàpp rek First Lady bu génne politics la, moom du ko gëm. Waaye nga génnee ku nga xam ne tey daf lay leer ne lambut laalut ci politique. Am na ku nga xam ne tey bëgg na ko, kii NPP la faral, kii UDP la faral, te seetuñ ci moom politics. Boo ko usee ñooñu mun nañ laa influence, yow nga use vaccine bi. Te loolu benn ci ñaar nga ko mun a amee, ci sports wala ci entertainment. Nga use artiste bu nga xam ne tey mel na Jaliba, wala mel na Jizzle, wala mel na ST, wala mel na Xoyantaan, wala mel na Torres, wala mel na Ablaye Diallo. Nga xam ne kii tey Gambian si li ñuy gis ci moom du politics. Bu génnee vaccine wu ne ah lii de fagaru moo gën faju, maa ngi oo Gambian si yëpp nañ ñëw ñi jël vaccine bi, ñi fagaru moo gën ñi dem ba mu ñuy indil gàllankoor. Te xam nga lii tey nit lu mu néew néew xel ak xalaat, boo ko yeddee ci lu mel nii te nga teg ko ci yoon, war na cee gis boppam. Ndax li tax mooy, Amadou, lu toll ci 2 at ñun ñii ki gën a ñàkk yitte ci réew mi, mbas mi am na lum la gàllankooral. Ku gën a ñàkk ci yitte ci réew mi am na lu la mbas mi gàllankooral.
Tere na fii ñu bari tukki kay.
Exactly, loolu laa la wax ni am na ñum tere ngénte, am na ñum tere seen ay mbokk dee, mënuñ leen a dëjal. Léegi nag loolu bu amee tey ñi dem benn la loolu de dañ bëgg lu koy aar ba ëllëg bu ñëwee sax ba munta ñàkk, bu amee dina am ñu bëri ñu ci mucc. Kon loolu foog naa ne war nañoo use mechanisms ak technicalities yu nga xam ne dinañ mun a yee askan wi ñu gis ci seen boppa, te du di image of First Lady wala président bi moo njëkk a vaccine.
Ok, léegi
bi mu vacciné ba pare, pour ma daaneel, bu mu vacciné ba pare, gis nga ñoom seen bopp ñu ngi la won ne ba tey amuñ target biñ bëggoon.
Non, dafa loo torop.
Exactly.
Lu ñu fa jege wuñ ko sax.
Yoon bi lañ use Den xam nga li ñu war a use pour am li ñu soxla ba léegi defaguñ ko.
dafa des.
Exactly.
Ba léegi dañ nekk di raas.
Non, but then COVID bi bu génnee bu ees yooyu, waaye tamit fi ngay wax influence yooyu, for example, gis nañ time bu yëf yi gën a méttee, news nañ jël nañ ay ñu mel ni comme politiciens yu mag yi am gannaaw, gis nañ political party leader bu yëf yi méttee, vidéo yaa ngi doon daw, ñu ci rajo yi di wax.
Boo ñu ngi laa wax raxasul, dañ romb level boobu. Léegi level bu ñu romb mooy vaccine. Maam lu mu la wax dëgg la. Gis nga tey sax, tey gis nga waroon na am vidéo, short vidéo yu nga xam ne gis nga 11 bi play Gambia sax, ñoom ñëpp waroon ne wax suma fans yi dem leen ngeen jël vaccine nangam nangam. Ñu koy play si télé yi, ci radio yi.
Kooku noonu ñaata nit la mun a lifin? Tey Laka Baro bu ñëw mu ne ah, képp ku may bégee maa ngi lay ñaan dama nga péngu pour nga fagaru pour bañ a mucc ci corona bi.
Te Sénégal
yooyu sensitise yooyu la nguur war a def.
Sénégal loolu lañ dañ jël ñoo wax
yooyu la ministre yi war a def, waaye ñoom dañoo toog fii
jël ay ñu mel ni comme Youssou Ndour.
Ñoom waa jël ñoom Balla Gaye.
ñoom
Balla Gaye dafa vacciné wu.
loolu yëpp Loolu yëpp li ko si gën a bari.
Balaa ñoo ubbiwaat seen arène bi sax, understand nga, balaa ñoo ubbiwaat seen arène bi tey mënoon ngaa use promoter, understand nga, bu am event liñ bëgg mooy ñun sa event bi ñaata nga ci, because ñoom ñu ngi leen jox xaalis pour nit ñi fagaru.
ma ne yëpp ngay moo tax ma ne la foog ñu jokkoo ak
WHO dañuy génne alal ju bëri joxe ko ne pour nañ ko dugal ci nit ñi vacciné wu. Nga génnee benn 1 million wala 500,000 nga teg ko ci table bi ne promoteur dama bëgg nga organise làmba, ñaata spectators ñooy ñëw?
Bu ñëwee te loolu dañ ko balaa ñoo ñëw dañ la wax ne nag
kuy ñëw ku nekk waaye da ngaa vacciné wu.
Gars yi fii dañ dee li ngeen di wax nii
club mbër yi fans club si yëpp, waaye lii problème mooy ne duñ dee bëgg a génne xaalis.
Foofu laay wax.
Seen biir lañ dee bëgg a mu yem.
Non, loolu la duñ ko dee.
Ñoom ne ñoom
moo tax duñu am seen
xaalis
ñooy ñoom ñooy dem seen allowance yooyu noonu ba bañ see xajal ñe duñu am pourcentage.
Waaw, foofu laa bëgg a wax, xaalis bi dafay génn waaye duñ dee prioritize comme yu mel ni li ngeen di wax, gën a indi communication bi ñu yaatal ko, xëjal ci ñeneen.
Loolu moo war a am.
Media bi si boppam gis si boppam. Loolu du ci dee am. Lu gën a am mooy press conference ñoo def wala comme dem ci programme yu mel ni ak yeneen yi, benn yoon ñaari yoon pour loolu doy na. Léegi est-ce que problème tamit du am ci benn fànn mooy ci dex bi, mooy ci up country bi, parce que foofu tamit ñu ne country wide lañ wax, ci lañ bokk, te li ci nit ñi gëmadi gëmadi Covid fii ci Kombo wala ci Greater Banjul fale la raw. Foofu moom ñooñu dañoo wax feebari Kombo. Est-ce que, I mean,
Amoon foofu la raw de, waaye yow
pour message bi mu àgga foofu laa bëgg a wax, pour ñu accept tajal, because am na ñi nga xam ne xalaatuñ ko.
loolu yëpp ah Xam naa li nga wax, ñooñu am na fooy jaar wax ak ñoom ñu def ko, parce que amoon lii du kenn ñemewu bon loo lii te is mun ku ko ñeme lu ñu indi si réew, président bi def ko, njabootam def ko, kenn mënul ko bon loo te forcé wuñ si kenn.
Am na ci am
waaye amoon nit lu mu dëgër dëgër bopp, am na ku nga xam ne su waxee moom mu nangu, mu déglu ko tam. Ñoom ñoo war a use ñooñu.
Societal influence yooyu am na ñi nga xamante ni ci gox goxaat
yi ñoo la gën a bëgg sport, ñoo la gën a bëgg sport. Ob bi tey mu jaral leen sax kamal la ko baro leen ko ak ñeneen boo yooyu noonu ñu ànd ak kenn dem si ñu koo gis ñoom ñëppay péngu te daf ko wax ak ñoom te daf dañ koy nangu, dañ koy bëgg. Ob bi tey nga ànd ak ñoom ñi round si region si ñi tëgg fa làmb na leen nag dañ fa ministre bi dafa war a ñëw, ñi dañ leen war a ñekka soo promoteur yeneen li fi, waaye dañ bëgg a ngeen mucc si feebar bi. Xam nga ñaata pourcentage nga mën a am si loolu? Kon loolu nag dafa laaj tam package, dafa laaj pour nga génne xaalis def ko si. Waaye nag yow fekkee ne yéen mi ko wër rek yéen a bëgg seen allowance one month bu ngeen def wala one week bu ngeen a campagne mu yem si seen poche yi, keneen du si but li ngeen bëgg du ngeen ko am. Affaire yi dafa war a yaatu.
Bu continuer nii de, even xale yi dugg nañ ci xale yi pour am target biñ bëgga, waaye leer na ma ne buñ génnee ci xale yi, askan wi nga xam ne ñoo gën a tax, because xale yi ku jógee ci school bi ci sa yaay ngay dem, ci sa baay ngay dem, sa yaay ak sa baay ñu ngi ci marché bi, bu dee ñoom gëmuñ pour péngu xale bi munta tax li nga xam ne moom lañ jóg pour fagaru mu faju. Li am solo mooy ñoom ministre of Health waxoon nañ ko fi gànnu, loolu la ñuy dellusiwaat rek di ko wax, mooy ne nañ xoolaat mécanisme si ak communication aspect yi ñu use, ñi change ko, use positive aspects yu nga xam ne askan wi dinañ ci gis seen boppa. Te loolu mooy jege askan wi, dugg ci biir askan wi. Askan wi ñu ci bëri gëmuñ politics, politics time lañ ko amal. Understand? Te first lady mu neex la mu naqari la mooy yaay réew mi. Ci toogu bi président bi toog. Waaye am na ñu nga xam ne tey ñu ngi ci biir réew mi, amut lu muy wax ñi gëm ko.
Non, but non, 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 waaye mam Non, first
rek la nekk nag.
lady moom gis-gis.
Non, non, waxin la rek.
xam nga loolu mooy
Loolu waxin la rek, waaw, waaw, xam waxin kon lu amut la.
Non,
waaye
first lady rek nañ ko jox garaati first lady rek nag. Foofu la yem.
Waaye mooy yaay réew mi la ñoo wax.
Non, first lady rek la. Leen yemale foofu, bu leen si dugg sax yeneen di koy yaay réew la, loolu first lady la, ñëpp nangul nañ ko ko, loolu la Yàlla dogal. All right, leneen tam dinañ si ñëw mooy ne dafa am solo trop pour gars yi.
Gaay yan?
Ñiy yaatal.
Mooy ñan?
Mooy ministre yi. Nen day yaatal li war a am nay am, Amadou. Neen bàyyi naxante bi, bañ luñ yëpp muy am si seen poche, suñ ko defee duñu am result. Neen yaatal, yaatal si nit ñi, xajal si nit ñi, nit ñi di leen jox seen xalaat. Tey or na ma maam mii rek tey suñ ko si boole woon maam, xam nga ñaata nit la maam mun a pénguloo tey? Maam mu ngi am WhatsApp groupe tey, bu ko fa sànni woon bis sàngam dama bëgg a xam nga ñaata nit la mun a pénguloo?
ñi balaa ngay
Bon, affaire yi ñii dañ dee tëj affaire yi, foog mu yaatu, réew mi ñëpp a ko bokk, dañ siy boole ñëpp, ubbi bunte yi yëpp.
Waaw.
Waaye mi maanaam plateforme mooy seen problème, te dañ si bëgg lu yomba, dañ bëgg media bi di leen invite seen personal lifin si ñuy ñëw di wax. Te dafa am lu nga xam ne da nga war a génne xaalis Spend ko, def ko si pour mun a am li nga bugga.
Waaw, loolu
waaye xaalis buy génn dafa bugg a ñu yem seen
xaalis dugg na, xaalis dugg na.
Non, Covid moom kenn du wax xaalis. Xaalis moom lu dugg ci Covid moom macha xanaa fu ñu koy spene ak fu ñu koy dugal moom mooy issue bi. Finally rek, balaa ñëw move on, xam naa lii dafa am solo lool, waaye est-ce que tamit mooy ne comme yëf yi fu mu tollu, mbas mi, nit ñi dañoo xam nga fu mu gom-gom bi fu mu nekk nii, am na ñeneen ñoo wax ne ñàkku pour lan, because dañoo feebar bi doo ko dégg di sax ñu koy wax. Ministre yi si boppam léegi balaa ñoo joxee update kenn xamul kan la. Da nga ñi am na ñu jàpp fu mu nekk sax Covid amatul ci réew mi. Te bu yàggul maa ngi dégg ministre bi sax mu ngi wax ne affaire yi am na, te tamit ñoom ñu ngi advice nit ñi ñuy solo ay face mask ba léegi si yeneen ndaje yi, sooraale yëf yi parce que feebar baa ngi fi ak yu mel noonu. Tey est-ce que loolu tamit nit ñi am nañ ci bàyyi xel, parce que fu mbir yi toll la nekkul comme nu mu meloon initially wala bu njëkk?
Waaw, xam nga loolu yëpp is communicational barrier. Loolu yëpp li ngay gis ni yëpp ñoom seen lajj la. Xam nga lu tax? Yow 2 at, every day ñu ngi ci press conference, every day ñu ngi ci media bi, every day ñu ngi génne update di jox nit ñi. Buñ toogee ba nit ñi seen xel fàtte sax ne lii amoon na, because of ñoom seen communication yi démba ak tey uute na. Ndax nit ñi dinañ gëm boo génnee rek ne leen ne léegi nag la fi nekkoon pour ngeen mucc ci ba tey am na lu ñu leen indil pour ngeen fagaru. Dëgg la, Olof Njaay moo ko wax, xoddeeku ci balaa ngaa lakkale. Te ndaay gi dafa ñëw mu taal kër yu bëri. Understand nga? Ñii mu rey seen waajur yi, ñii mu rey seen mbokk, ñii mu toroxal leen, ñii mu tere leen lu bëri.
Yóbbu na ci ponkal yu bëri de.
Exactly, wax naa fi lu bëree bëri lu nga xam ne gis nañ lum gàllankoor. Léegi nag loola pour ñu mucc ci dafa laaj a big sensitization of communication buy tax nit ñi seen bopp ñi xam ne lii am nañ first wave, second wave, ñu ngi wax third wave amoon na, understand nga? Waaye ni mu amee léegi nag xalaatuñ fourth wave because foog nañ ne
Attention de, China fu mu jógee, gars yi fu mu nekk ni ñu ngi ci ay lockdown. Suba si di maa ngi gis news BBC ñu ngi wax ne North Korea tamit am nañ seen case, ñu ngi lockdown. Soo kenn xamul South Africa fii nga xamante ne Africa fii tamit ñoom tamit wàññi nañ affaire yi, bàyyi ba léegi ñu ngi am ay variants yu ndaw yi nga xamante ne mu ngi soo kenn xamul affaire yi mun naa hit back at any moment.
Is what I'm saying. Loolu moo tax ma ne la ma ne la Fourth wave bi ñuy wax noonu, ñun ñaanuñ ko Yàlla, waaye mbas mi Covid dafa nekk lu nga xam ne ñu ngi nii dëgmal nawet.
moo tax bàyyi ci xel.
Nawet dafa ànd ak malaria, malaria ak Covid.
Ak feebar yu bari sax.
Moom bu ëppee sax, malaria bu ëpp daanaka mooy
bu ëpp sax daanaka Covid la. Léegi nag loolu yëpp tey dafa laaj sensitization, communication bu nga xam ne foog ñu yedda ci nit ñi, wan leen ne leen dëgg la mbas mi de ñin wàññeeku na fi, waaye nag leer nañu ne ba jamono doon am te mbas amut sax, bu nawet waajoon a ñëw dañuy fagaru pour nawet bi ba nit ñi mucc ci malaria. Léegi nag comme malaria mu ngi fi te jógewut fi, mbas mi ñëw na fekk si ko fi, nan la ñuy def pour xeexee ñaar yooyu yëpp ba ëllëg bu demee ba Yàlla ji taw ku nekk ci ñin mun naa mucc ci ñaar yëpp? Yooyu mooy communication yi nga xam ne boo ko waxee nit ñi seen xel dina ubbeeku ci ñu gëm ne lii mooy technique, mécanisme yu ñu war a use pour ñin ñu jël vaccine bi ñu mucc ci ñaar yooyu yëpp. Waaye boo ñu bëgg a gëmloo Covid ba tey ñi nekk ci àll bi, comme ni ko ñang waxee, boo demee ne leen mbas mi, dañ leen ne mbas mi dem leen yéen ak seen mbas mi comme
Am na ko na moom dégg naa face mask bi bu foos génn, mu ne daf ko denc ba time yi roñ ngooñ jot.
Waaw.
Ak jéeri gerte mu commencé ko sol.
Aja, mu ngi noonu. Man ma jeexale ci loolu rek parce que am ànd nañ ak ñoom at once ñu dem ci benn community outreach ci ob bi. Comme dëgg la li ngeen di wax ne foog ñu use ñi nga xamante ne jël nañ ko, am nañ ci experience wala dañu am societal influence sort of. Bu ñu demee ci benn dëkk, gars yi lu ñu doon def mooy dañoo dajale ñëpp oo ñi nga xamante ne dañ ko jël, ñu wax ban experience lañ ci am, ñu wax ko ñi nga xamante ne jëlaguñ ko, ñu dégga ko. Dinañ tamit ay drinks ak yooyu ñoo génnee ko teg ko, ku ñàkk ñu am boo ñoo ñu jox la drinks, benn drinks ak yeneen yi nga xamante ne mooy ay incentives yu ndaw ak yu mel noonu. Waaw, léegi nag ñi nga xam bu am nañ ñi nga xam ne dañ am yeneen feebar, ay mag wax ñoom buñ ko jëlee lan lañ ci yëg ak ban njëriñ lañ ci gis. Am na ñi nga xamante ne sax nanguñ ko wala gomuñ ko, waaye buñ dégloo loolu rek si lañ am that impression ne ñoom tamit war nañ ko mun a jël. Si saa si ñàkk nañ ci ñu bari ci ay góor ak jigéen ak mag ci dëkk bi. Alkaali bi ñëw toog, imam bi ñëw toog, ñoom ñëpp ku nekk a wax. Soo xëy na stratégie boobu lañ bugg a use, waaye buñ gënee use ñi nga xamante ne dañ am baat, am cër tamit ci réew mi, waaye siiw comme surtout ci yëfi xale yi, xale yu xew yi, ñu use leen dana baax. Influence ñu bari ci vaccination process bi. But we'll see how it's all gonna pan out, whether dañu am target ak yu mel noonu wala dañoo renew strategies ak yu mel noonu, dana baax.